Iran moo lëmbee réew mi. Coowal guerre bi nga xam ne fi lañ toll nii tembe biir Sénégal, gis nañ fi ñoo xamante ni bii ku ci mel ni ñoom Imam Kanté, moom dafa mel ni mooy protéger Israël, moom taxaw na taxawaay jàmmaarloog ñi nga xam ne ñi ngi défendre Iran. Noo jàngatee guerre beeg coow li ak tamit ci biir dëkk bi tamit ni nga xam ne noonu nga gisee ñoom Imam Kanté ak yooyu seen taxawaay ci dooleel Israël?
Waaw.
Ni ñuy waxee daal. Nee nañ nag dañuy analyser.
Waaw, guerre bi de Waaw, guerre bi de moom mënees na cee wax rek comme actualité la, mais damay ragal a wax comme la caat wax.
Waaw, nee na dooleelu
Damay bañ a def ni caat daal.
Caat lan la wax? Caat lu mu ne?
Caat yaana maar. Moom dañ koo laaj ci guerre bi, mu ne moom guerre bi daal comme léegi affaire bi problème mu pétrole la, te problème dëkk yooyu dañoo am pétrole te pétrole baa ngay yéeg.
Waaw.
Ñun nan gaaw manque pétrole bi bu baax, gaawal baral manque gi, gaaw gaaw jaay ko, nga xam ne profité ci daal gaaw jaay lu baree baree bari.
Waaw.
Xam naa bu paree moom dañ ko koy yan mu dem boori Qatar yooyu wër daal aywa pétrole, aywa pétrole.
Caata wax loolu. Caata wax loolu.
Caat de nee na ñu gaawal manque gi, te nee na nag ministre affaires étrangères bu aayee ci lii la koy xam
Ndax ci mu gaawal jaay pétrole.
pour mu gaawal manque gi, ñu gaaw mën koo jaay ba.
Caat moom est-ce que comprendre caata wax li.
Non, dafa am benn nit bu ñuy wax Maam Thierno ci TikTok bi laa koy gis, nee na sunu borom sunu nit ñi fi nekk nii di politique, ni leen exiger ñu jub tey liggéey, noonu lañu war a exiger ñi nga xam ne dañuy ngemm ne dañuy waxal askan wi ñu wuti xam-xam.
Waaw. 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 Waaw, war nañoo wuti xam-xam waaw, loolu ñàkk xam-xam dëgg la vraiment.
Waaw, parce que nag wax dëgg yàlla caat bu fekkee fii la xalaatam ci pétrole yam moom war naa araam di ci wax.
Waaw. Waaw, c'est vrai.
Waaw, war naa araam di ci wax, te daanaka catégorie googu di wax yépp, man nguur gi damay wax ne moom ku bëgg sa kum neex na nga opposé wu leen, kooku amul problème.
Waaw, mais nag
Waaye nguur goo xam ne sàccuñu, fenuñu, di tourné wuñ, ñi ngi liggéey, maanaam boo leen bëggee taqalit, wax dëgg yàlla yow yaay taq ba noppi doog leen a taqal, maanaam sa crédibilité bi moo ko dul fekke.
Waaw.
Te fii bari na ci ñoo xam ne ñi ngi wax nii rek di ñaas ñaasi, mais bu ñu arrêté laatoon film bi bañ doon kañ doonoon, boo leen attaqué leen nguur gi duñ ko attaqué, parce que yëg nañ ne biñ ko attaqué ñoom ci seen bopp ñoo fa des, mais ñi mënuñu leen yàqal parce que sénégalais yi leen fal ñi ngi ne jar di leen xool, ku ñu fi indil détourné wala lu ma xam leneen ñu wax ko ak yow.
Waaw. Waaw, dëgg la. Waaw, c'est vrai.
Waaye xëy rek maanaam ne non man comme damaa bëgg a opposé wu daal xaaral ma opposé wu di wër looy wax moom, loolu sénégalais yi weesu nañ foofu.
Moom nañ ko.
Sonko danoo yee ba noppi di ànd ak noonu.
D'accord.
Waaw, nelawun.
Ok.
Bu dee affaire guerre bi nag, wa a'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Maanaam moom laay wax la, moom laay wax waa Iran yi.
Muy la.
Donte nag comme ni nga ko waxee, affaire xeex la boo xamante ne su fekkonte ne mën nañoo wax ne dañuy joxe ndam, Iran lañ koy jox. Mais nag bu dee dañ koy jàngat, ñaari dëkk ñaar, maanaam ñaar ñiy xeex, maanaam moo tax xeex bi am impact, parce que dañoo nekk ay nation yu yàgg ci àdduna.
Waaw.
Maanaam Iran ab nation la boo xamante ne du tey, jiitu na sax islam ji yëpp, maanaam dafa yàgg, te dañoo nekk ay ab dëkk boo xam ne dëkku xam-xam la, parce que defe naa ne rek waa juif yi ñoo yàgg, waaw, nation bi moo yàgg, maanaam seen état bi yàggut, mais nation bu moo yàgg, xeet wi ñu doon moo yàgg ci àdduna, te noppi yàgg ak xam-xam ak i pexe.
Waaw. Dëgg la, Israël moom yàggut, juif yee yàgg, waaye Israël yàgg. Waaw, xeet wi, waaw.
Iran tamit Perse yi nekk ay yàgg ak xam-xam ba noppi yàgg ak pexe.
Waaw.
Booy xool rek biñ leen embargo ak léegi, defe naa léegi mu ëpp na 40 ans te wàññiwu leen dara. Ba pare non seulement loolu da leen a permettre ñu beru di jàng, di liggéey, di liggéey seeni ngànnaay, parce que Iran rek daanaka mi ngi ci plus de 2000 université.
Waaw.
Loolu da ngay xam ne askanu xam-xam dëgg lañ. Iran tamit ma Israël tamit nekk dëkk nit ñoo xam ne ay pexe lañ am, parce que tey waa Mossad ñëpp xam nañ leen ci affaire renseignement.
Waaw.
Te boo xoolee Iran lan moo tax mu ñemee songu Israël, lan moo tax mu ñemee songu Iran, man damaa jàpp ne da koo teg ci renseignement rek.
Israël.
Waaw, plus que mu am ci moom renseignement bu wóor, looloo tax mu am sañ-sañu ñemee di ko song, mais du ay ngànnaay, du leneen.
Waaw.
Donte nag ci ngànnaay tamit maanaam Iran rawul Israël, parce que Israël am na bombe atomique ba noppi, te Iran moom lay wut nii. Kon donc te affaire arme moom képp ku am bombe atomique rek daanaka mën nañ laa boole ci dëkk yi nga xam ne armement maanaam ci kanam nga nekk.
Waaw.
Donte nag guerre bi li ko waral dëgg-dëgg, man damaa jàpp ne politique la. Ni ñu bëgg a wanee ne xaw ma seen lañ koy wax, xaw ma mooy seen waaju jiñ naw noonu tam mooy ki bind l'art de guerre.
Politique la.
Leen a jàngal ne daf ñoom li ñu gëm mooy maanaam guerre fenn la. Booy guerre maanaam waroo wax dëgg. Boo nii fii laa jëm, fekk jëmoo foofu. Ñoom bu ñu nee Iran dafay bëgg am bombe atomique moo tax ma koy attaqué, man gëwuma loolu. Man damaa gëm ne dañoo am problème ak autorité Iran yi. Parce que boo xoolee 2 jours yi sax ñi ngi tàmbalee jëm foofu, mooy nañ changé régime bi. Maanaam autorité Iran yi ak politique bi Iran am, man damaa gëm ne moom lañ amut, moom lañ mësta d'accord ak moom. Léegi nag dañoo toll ci moment boo xam ne, parce que booy xool léegi fan yee seen président bi ga faatu na ca Éric booba bañ changé ko. Damaa jàpp ne dañoo gis ne bon moment la pour ñu daaneel état Israël, état Iran. Moment boobu la Israël gëm ne bu attaqué mën na ko am. Te man dama cee gis sax loo xam ne xëy na ci côté mystique laa koy delloo. Mooy yàgg naa laa wax fii ajjuma le 13, maanaam bépp weer wu am vendredi le 13, maanaam weer la woo xamante ne day bëri ay fitna, wala bu ci fitna amee mën naa bañ a doon fitna ju ndaw. Boo xool guerre bi mi ngi tàmbali vendredi le 13.
Vendredi.
Waaw, missile yi Iran njëkk a dóor mi ngi ko dóor vendredi le 13, maanaam ci guddi ajjuma gi la ko dóor, muy vendredi le 13 boobu la ko dóor. Kon xëy na ñoom sax mystiquement mën naa am calcul boobu la. Mais daal ak lu ci mën a am rek, man maa ngi yéene Iran am ndam, mais maa ngi wax mu moytandiku bu baax nag, parce que Israël bu ko natt ci ni mu toll nii, mais ay pexeem moo maanaam moo mën a xóot.